Salaamaaleykum am internaute Thiès Info, ñu nuyu leen bu baax a baax, jox leen seen wàcc waaye dellu itam daal leen di kontaane bu baax a baax. Mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu, ku ne xam na ni am na jéye ju yéeme ju doy waar joo xamante ni moo xew fa nga xamante ni moo di ca Maroc, di suuf soo xamante ni rek moo tàmbalee yëngatu ba commencé faa sax def li nga xamante ni moom moo di jur ay dégâts yu yéeme te doy waar. Ña nga xamante ni ñoo fare foofe ca Maroc ne fa fi ñu toll nii tembe ci njàqare lañ nekk ak jaaxle gu mat sëkk. Mbokk yi nag, saa su nekk rek ñun askanu sunu gaal, fépp fu sunu doom nekk rek dañuy bëgg di fa am ay information, waaye itam di xam la fa nekk ngir rek di leen ko tegtal. Mbokk yi, la xew ca Maroc dañ ci ànd ak ki nga xamante ni moom moo di Khady Ndiaye, moom ma nga actuellement ca Maroc. Duñ def leen lu dul daal di ko bàyyi mu nuyoog ami internet Thiès Info. Salaamaaleykum Khady.
Maaleykum salaam Fall.
Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu baax.
Alhamdulilah. Léegi ñu bàyyi la rek nga dikkal ñu ci li nga xamante ni moom moo jot a xew foofu ca Maroc. Ñu gis ni daal suuf sa ma ngay yëngatu ni ki démb ak tey.
Waa, ñu ngi nuyoo mbokk auditeurs yëpp yu Thiès Info. Waa, démb moom fii ay 23 heures suuf si yëngatu na, ñun ñëpp ñu nekk si njàkk rek di si génn ci mbedd bi ba mu calmé wu. Heureusement fii moom Casa jotul am benn dégâts, y a eu plus de peur que de mal, mais yeneen région yi moom am na ay morts ak ay blessés. Instant bii nii bilan provisoire bi mi ngi si 632 morts ak 329 blessés. Ñu ngi ñaan Yàlla rek ñu yemale ko fii.
Mbir mi lan moo tax, lan nga njort ni moom moo tax côté Marrakech gën a yëngu ci affaire yi, lan moo ko waral?
Bon, Marrakech nag si dafa xaw a montagne, xëy na loolu moo tax mu gën faa méttee que fii Casa, parce que foofu moom ay montagne la.
Bi nga nekkee Maroc ak léegi, ndax lu nu mel mas nga ko faa dund?
Non, lii moom c'est une première. Bi ma fi ñëwee ba tey maa ngi koy doog a dund.
Sénégalais yi nekk foofu, ndax am nga ci ñoo xamante ni yaa ngi déggante ak ñoom, ñoo xam ne da nga yor seen numéro et autour di xam ci lu ñu nekk?
Bon, parce que sénégalais yi moom fii on est tous concentrés Casa, ñu gën a bëri Casa lañ gën a nekk. Marrakech am na ay sénégalais mais pas tel. Donc alhamdulilah ñu ngi déggante si suñu groupe Facebook yi. Sénégalais yi moom ñun ñëpp, comme ni ma la ko waxee, presque ñun ñëpp fii la ñu concentré Casa. Te heureusement Casa moom dañoo tiitoon rek, mais amul benn dégâts, alhamdulilah.
Ay yan heure la? Ay yan heure la?
23 heures, 23 heures passé. Ay 23 heures jékki rek affaire yi di yëngatu, bati di yëngatu, fauteuil yi yëpp di yëngatu, ñu ñëpp ñu daw génn si mbedd bi.
Bi mu yëngatoo rek yéen ñëpp ngeen daw génn ci biti ba kañ? Yan heure ngeen duggaat ci néeg yi?
Bon, yàgg am na ñu yàgg si mbedd yi nag, am na ñu fa nekk ba ay trois. Man moom du ma toog toog am du ma yéegaat. Mais ma yéegaatee sama xel dal parce que ñëpp naar yeeg sénégalais yëpp boobu ñu ngi si mbedd bi. Parce que ñu doon ragal mu amaat na ñëpp nekk si biti ba ci kanam. Donc ay 3 heures maa ngi sama kër, tëdduma, mais nit ñaa ngi woon ci biti parce que maa ngi ko doon dégg si statut yeeg yooyu. Nit ñaa ngi woon ci mbedd bi. Di nga ko gis si ay vidéo sénégalais sax. Ñu ngi doon filmer mbedd yi ñu fa meloon.
Affaire bi na lu yéeme te metti te doy waar. Lan ngay wax rek Sénégal xamante ne ñoom ñoo nekk côté Marrakech wala ñu nekk ci yeneen dëkk yi nga xamante ne na ni bu mbir ma mën na faa yegg?
Ñi ñaan Yàlla rek Yàlla sàmm ñëpp, sénégalais yeeg ñëpp daal ñu nekk ci Maroc. Ñaan Yàlla mu yemale ko fi bu na Yàlla sàmm ñëpp, blessé yi Yàlla fëgg seen jot a génn àdduna, Yàlla jëm.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la wax rek ni ñu ngi lay teewlu leneen loo xamante ni rek lu fa jot ruus la ci ay xibaar ak yu ni mel. Ñu ngi sàkku ci yéen rek ngeen daal di ko jagleel, bu ko defee ñu daal di ko jox ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk fii ci réew askanu sunu gaal te bëgg a am rek li nga xamante ni moom moo di ay information ca Maroc.
Incha Allah, incha Allah, amul benn problème.
Jërëjëf, Khady Ndiaye la woon, ñu jaajëfal ko bu baax a baax, jox ko wàccuwaayam, kontaan na koy tem bu baax a baax a baax, donte sax li muy wax xëy na xaw naa xaw a am to tuuti bruit, xam naa ni gone yeeg yu ni mel, waaye daal jot nañoo defal li nga xamante ni moom moo di bilan ba. Mbokk yi nag, ñu wax leen ni leen mboole seen koo xamante ni rek am nga fa mbokk, woo ko nga nemmeeku ko, ndax nit ki amul lu dul mbokkam. Woo ko nga nemmeeku ko, laaj ko ana naka nga gisee mbir mi ak loo ci xam, parce que fi ñu toll nii 632 morts lañ amagul, 329 blessés, bu ñu sukkandikoo ci yenn information yi nga xamante ni moom moo fa jot a am. Démb ci àjjuma gi la ay 23 heures 11 minutes ci la Marrakech commencé yëngatu. Moom Khady sax wax na ko léegi, nee na Maroc gi yëpp daanaka yëngu na, mais nag fa Marrakech li gën a méttee parce que ñoom fi ñu nekk foofu bâtiment yi jotul daanu, bâtiment yi jotul daanu, mais xaw na yëngatu rek ba bagage yi commencé karang-karang yi, ñu daw génn ci mbedd yi ba ay 3 heures du matin. Nga seet mu nekk mbir moo xamante ne mbir mu doy waar la. Donc kon képp koo xamante ne rek yaa ngi ci réew mi am.
Kenn ci ñi nga xamante ni xëy na say jigéen ñaare lañu yu nekk ca Maroc, da nga leen di woo rek nga nemmeeku leen, xam ci lu ñu nekk. Boobaak léegi ni statut yi un peu partout mi ngi tas, parce que ci genn guddi 600 et quelques personnes faatu ci. Déggal, 600 et quelques personnes faatu ci dafa nekk loo xamante ni lu doy waar la. Blessures yi ñu ni 320, ah, mu nekk loo xamante ni lu metti la, lu metti la. Kon nag ñuy wax rek ni ñu ngi ñaax ak di masawu coona mboole seen koo xamante ni rek yaa nga ca fa nga xamante ni moo di ca Maroc. Képp ku fa nekk rek, ñu ngi lay ñaax ak di la masawu coono, di wax ni ñi nga xamante ni itam ñoom ñoo di Sénégalais ya fa nekk, nañ moytu rek, nañ moytu rek, nañ moytu rek, nañ moytu, ndax suuf si yëngu moom dafa nekk loo xamante ni lu metti la. Kon Sénégalais ya fa nekk ñëpp rek nañ moytu di daw, waaw, bañ a jege benn yoon fa nga xamante ni foofu la suuf si di yëngoo. Jar na sax nga jóge ci dëkk bi nga xamante ni foofu la suuf si di yëngoo, parce que côté Marrakech, comme ni mu ko waxee, dafa am ay montagnes, te d'habitude séisme yi ci montagnes yi rek la ñuy jógee. Daanaka dëkk yu am ay montagnes yu bari daf koy am. Waaw, su toggee ba ñor rek day exploser. Donc kon 632 morts, 329 blessés lañ nemmeekoogul. Donc ñu moytandiku bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Sénégalais ya fa nekk rek, ñu ñaanal leen tawféex ak taysir. Mi ngi noonu. Khady, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ko kontaane. Leeral bi am na solo, egsi na ci bu baax a baax a baax, expliqué na ñu itam li nga xamante ne moom la jot a dund foofu. Sénégalais yi tamit ñoom, gis nga liñ naan sénégalais ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, fépp fu ñuy dem dañuy organiser wu. Ñoom sénégalais yi, fépp fu ñu dem dañoo organiser wu, bokk ndey bokk baay, jël seen lépp def ko benn. Nga gis ni ñoom am nañ groupe WhatsApp boo xamante ni képp ku ñu xam ni yaa ngi Maroc dëkk Sénégal, groupe WhatsApp boobu dugal nañ la ca. Xoolal loolu rek, xoolal loolu ni mu amee solo rek. Képp koo xamante ni yaa nga Maroc dëkk ci biir Sénégal, jël nañ la dugal la ci groupe WhatsApp bi, wala boog lu ëpp ci ñoom ña nga ca biir groupe WhatsApp ba, ñuy nemm kontante di waxtaan. Loolu dafa nekk lu am solo. Gis nga sénégalais xëy na ci bu nekkee ci biir réew mi la ñuy am ay ñagasanteeg yooyu di am nu ñuy doxalee, mais sénégalais bu génn ba gis moroomu sénégalais, waxuma la Maroc kese, mais Mauritanie, États-Unis, Amérique, fépp foo xamante ni dem nañ fa, ah, Italie, France, fépp foo xamante ni sénégalais yaa ngi fa, da ngay gis ni dañuy bokk ndey bokk baay. Dañuy boo gisee ab sénégalais dox ba dajeeg moom, da nga koy bëgg-bëgg boo xamante ni doo xam sax. Mi ngi mel ni nga dëkk Gosaas ñëw Thiès wala nga dem Dakar, gis fa koo xamante ni il est de Gosaas. Soo ko gisee, donte da ngeen doon rombante te du ngeen nuyonte Gosaas, di fëlante, di daje ci stade yi, di xuloo, di xeex, soo ko gisee day mel ni yow sa bopp nga gis, da ngay kontaan, da ngay kontaan. Donc loolu mu nekk loo xamante ni lu am solo la. Kon donc wuy leen di déggante seen biir, ñi nga xamante ni itam ñoo ca jot a am ay jafe-jafe, ñu dimbali leen. Kër yi nag warut a nekk à 100 %, warut a nekk à 100 %, ndax séisme bu yëngatu moo yéeme te doy waar. Donc lu ngeen dégg rek wala lu ngeen gis rek loo xamante ni lu doy waar la rek, daw leen gaaw ngeen génn taxaw ci mbedd yi. Te it boo taxawee ci mbedd, moytu la taxaw ci wetu bâtiment, parce que mën nga taxaw ci wetu bâtiment, bâtiment bi daanu sa kaw, boobu day gën a metti. Donc da ngeen di sori rek, dem ci côté plage yeeg yu ni mel. Suuf si yëngu daal, yàlla nañu ci yàlla musal. Suuf si yëngu, yàlla nañu ci yàlla musal. Donc ñu jaajëfal Khady Ndiaye bu baax a baax, jaajëfal képp koo xamante ne rek yaa nga ca Maroc du ñu teewlu. Seen mbokk la, seen xarit Fall Damel, surtout Bour Sine. Mbokk yi, ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam, wala fii ak ci kanam lépp loo xamante ne rek lu nu fa xamaat la tukkee fa ci ay information yu ni mel, dinañ ci jokkoo ak Khady Ndiaye ma nga xamante ne moo ñu fa nekkal fa waa Thiès Info. Mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, ñu jaajëfal ko moom suñu correspondante bu baax boobu noonu. Mbokk yi, kon ñu jox leen dig daje ci kanam tuuti. Jërë ngeen jëf.